Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeeyam yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam. Di dellu si jataay yi ñu amoon ci kitaabu siyaam ci Bulughul Maram. Ñu taxawoon ci xadiisu Jaabir ibni Abdillah radiyallahu taala anhuma. Moom alxaafid ibn Xajar rahimahullahu taala way di wax ni: wa an Jaabir ibni Abdillahi radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam xaraja caama alfatxi ila Makkata fi Ramadan, fasaama xatta balaga kuraaca algamiim, fasaama annaasu, thumma dacaa biqadaxin min maa'in farafacahu xatta nadara annaasu ilayhi fashariba, thumma qiila lahu bacda dalik: inna bacda annaasi qad saam, faqaala: ulaa'ika al-cusaa, ulaa'ika al-cusaa. Xadiis bi mu si teg ba léegi dafay ñëw ci ngànt yi nga xam ne am na ci koor, ba nit ki bu wooree am benn ci ngànt yooya mën a dog. Mbokk ci ngànt yooya lii di tukki. Jaabir ibn Abdillahi radiyallahu taala anhuma ne Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi mu génnee ngir fatxu Makka, muy xareb fatxu Makka nga xam ne mi ngi amoon ci atum 8 ci gàddaay gi, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jóge Medine jubali Makka ngir ubbi ko, dugal fa lislaam, jëlee fa li nga xam ne mooy ashirk. Loolu la ñu tuddee fatxu Makka. Ci tukki booba ci weeru koor la woon, ci Ramadan la woon, weeru koor, comme ni nga xamee ne xareb Badar ci weeru koor la woon. Mu ne bi mu génnee moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wooroon. Jour ba muy génn tukki booba di dem Makka dafa wooroon. Bi ñu demee ba fi ñu tuddee Kura al Ghamim, Kura al Ghamim barab la tey, comme ni ko ñenn ñi waxee, tarafu jabalin fi waadi Usfaan, dëkk bu ñu naan Usfaan. Boo jegee Medina dem Makka danga koy romb. Diggante Makka ak Medina la nekk, ba nga jóge Jidda di dem Makka, bu ñu naan Usfaan, fu ñëpp xam la tey. Foofa lañ jublu si Kura al Ghamim. Ba mu tollee foofa, fekk ne dafa wooroon, kadalika nit ñi àndoon ak moom, saxaaba yi dañoo wooroon. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di sàkku ñu jox ko ndab lu def ndox. Biñ ko ko joxee, mu yëkkati ko ba ñépp gis ko, mu daal di naan, maanaam mu dog, daal di continuer. Bi ñu demee ba ci yoon bi, ñu yëgal ko moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ba léegi am na ci gaa yi day ñoo xam ne dañoo woor, maanaam ñépp doguñu. Ñu ëpp ci saxaaba yi, bi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dogee, dañoo dog ànd ak moom, roy ko. Waaye ba léegi am ñu des ci saxaaba yi ñoo xam ne dañoo téye seen koor. Bi loola amee, biñ ko waxee Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu ne: ulaika al usaa, ulaika al usaa, ñooñu day ñoo di moykat yi, ñooñu day ñoo di moykat yi, maanaam ñoo mooy ndigalam. Waaye ni ko al-allaama Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala di waxee, ñoom jubluwuñ ci woon mooy, ñoom saxaaba yooye jubluwuñ ci woon mooy Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waaye def lu baax lañ ci jublu woon. Moo tax mu ne: haulaai asaw bi muxaalafatihim al amr, maanaam wuute gi ñu wuuteeg rek li Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam def, loola ak mooy la, li annahum xaalafu nabiya sallallahu alayhi wa sallam wastamarru fi siyaam. Lakin mu Ne nahnu na'lamu ilma al-yaqin annahum lam yaqsidu al-muxaalafa, dañoo am yaqin ci ne saxaaba yooyee jubluwuñ ci mooy, ndax saxaaba yi duñ jublu mukk di mooy yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo gënoon a xër ci nit ñi ci topp yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yenn saa yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dina def dara, gisi ni wuute ne xëj na loola moom da koo def, waaye lii dagan na, maanaam ñu jàpp ne mën nañu continuer seen koor te dara new si, rawatina comme ni ko yenn xadis yi indee, ñu demee ba tàkkusaan la nga xam ne li des ak dog yàggatul, ci la dogee kooram ba. Xëj na ñenn ñi jàpp ne ah, comme li des bariwul, nañ mottali suñu koor gi rek. Ñenn ñi gisee woon noonu, waaye jubluwuñ si woon mukk mooy yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis bi, comme ni ñu ko waxee léegi ci beneen riwaaya bi, dane wa fi lafdin fa qiila lahu inna annaasa qad shaqa alayhim alsiyaam. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dogul lu dul bañ ko waxee ne ko ah, nit ñi de dañoo woor waaye diis na, diis na ci ñoom, koor gi diis na lool ci ñoom. Wa innama yanduruuna fi ma faalta, te yow la ñuy xaar di xool looy def, maanaam loo def rek ñu def ko. Fa daa bi qadaxin min ma ba'da al asri fa sharib, ci la sàkkoo aw ndab lu def ndox, mu daal di koy naan gannaaw tàkkusaan. Bi mu naanee nit ñi gis ko mu naan, ci la nit ñi dogee, ñu ëpp si ñoom daal di dog. Kon nga dégg si kazaalika ñi nga xam ne doguñu woon, peut-être ta'wil ba ñu amoon mooy ne comme dañ ko koo jàmbat ne ko koor gi diis na ci ñoom, loolu moo ko dogloo ngir rek bàyyi xel nit ñi. Kon ñu déggee si ne xëñ na kon ñi nga xam ne diisul si ñoom, ñu jàpp ne kon ñoom mën nañoo des di woor, ndax ñoom jàpp nañ ne diisul, loolu taxoon kon ñoom ñu des di woor. Xadis bi al imam Muslim solo na ko ak yeneen borom téere yi. Liñ si mën a tiire si ay njëriñ bari na lool. Al allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala lim na si loola jawaazu safar fi ramadan, mooy dagan na nit ki di tukki ci weeru koor. Maanaam nit ki bu mu wax ne comme boo tukkee dañ la naan mën ngaa dog, kon waruma tukki ci weeru koor, damay bàyyi weeru koor bi jeex ma doog a tukki. Déedéet, dagan na nga tukki ci weeru koor, te boo tukkee ci weeru koor tukki bu dagan, dagan na si yow nga dog, Yàlla may na la nga dog comme na ko laaya ja waxee. Lii araam mooy kiy tukki ngir dog. Moom amul benn aajo si tukki, waaye dane comme bu ma tukkee dañ naan ma rek doo woor, xaar ma jëm fee dem Ndakaaru wala ma dem Louga, dog si yoon bi, peut-être ko defee jour boobu. Déedéet, bu boobaa borom xam dañ naan tukki boobu dafay xaraam si moom, ndax kooku dafay tukki ngir lan? Ngir dog. Ba léegi bokkul ak tukkib mooy. Tukkib mooy borom xam wuute nañ ndax kooka day dog di wàññi julli, lépp lu ñu wax ci kiy tukki am déet. Tukkib mooy kiy tukki ngir defi lu xaraam, kiy tukki ngir def loo xam ne mooy Yàlla subhanahu wa taala. Ñu ne tukki bi Yàlla subhanahu wa taala wàccal seen borom koor ak ñuy wàññi julleeg yooya mooy tukki boo xam ne du tukki bu araam. Amma tukki bu araam, kooka du dagan si moom muy dog, du dagan si moom muy wàññi julli, ndax moom si jëmmee boppam tukki booba da ko waroon a bàyyi, ndax tukki bu araam. Ñaareel bi mu ne jawaazul fitr fi athnaa nahar lil musaafir, ne nit ki bu tukkee dagan na si moom mu woor ba si digg ba daal di koy dog. Dagan na si moom mu woor ba sa digg ba wala sax digg bëccëg ba wala sax ba tàkkusaan, comme ni ko xadis bi waxee, mu daal di dog. Léegi nag mu des lan moo gën, ndax mu woor moo gën wala mu dog? Masal boobu junjoon nañ ko ak wax li ci borom xam-xam yi wax. Ñenn ñi ci borom xam dañoo tànn ne li gën mooy moom ci jëmmi boppam mu xool situation, mi ngi aju rek ci situation. Bu fekkee ne gis na ne koor gi moo gën ci moom, mu woor moo gën a yomb ci moom ba fay di ko ci fekk, comme ñenn ñi nga xam ne fay moom dafay diis ci ñoom, ne rawatina bu nit ñi demee ba dog korite, nit ñi di lekk ak naan, ñu bëgg a woor dañ naan lool day diis, ñu woor ko ci weeru koor mooy gën a woyof ci ñoom.
Te mettiwul ci ñoom ñu woor, ñooñu gis ne loolu moom moo gën ci ñoom. Ñeneen ñi, bu fekkee gis nañ ne tukki bi mënuma koo booleeg koor, day diis, ma dog moom moo gën, te fay ko yomb na ma, te Yàlla subhanahu wa taala may na ma ma dog, saa su weeru koor jeexee mën naa koo fay fii ba weeru koor di ñëwaat, loola lépp dagan na. Mu gis ne kon mu dog moo ko gënal, bu boobaa mën naa dog. Bu fekkee nag ñaari mbir yi ñoo yem ci moom, mu woor ak mu dog lépp a yem, ñenn ñi ci borom xam-xam yi dañoo tànn ne mu woor moom moo gën, ndax awalan koor gi nga joxe ko ci weeru koor wi, weeru ngëneel la, ñëpp woor, weeru jaamu Yàlla la ci koor, nga def ko foofa moom moo gën. Ñaareel bi, fay du la ci fekk, maanaam lépp loo xam ne dafa tegu sa kaw nga teel ko def moom moo gën, rawatina ñaari ñoom ñaar yépp a yam ci yow, nga def ko ci waxtu woowu moom moo gën. Ñetteel ba, bu fekkee ne par exemple weeru koor jeex na, nga bëgg di fay, loola mën na bañ a yomb ci ñu baree baree bari. Ba bu ko defee yooyu yëpp ne nañ boo ko dajalee nga joxe ko daal ci fani weeru koor yi moom moo gën, maanaam nga bañ a dog ndéem du la wàññi dara. Loolu nag mooy cas bi ñu leen mujjee wax ci ki nga xam ne ni koor bi ak ñàkk a woor, koor gi ak ñàkk a woor moom la yemale. Bokk na ci mbir yooya yiñ mën a tiire ci xadis bi, al-allaamatu Uthaymin rahimahullahu taala tudd ko fii ne ida kaana lil insaani imaama wa kaana matbuan fi nnaas yanbagi an yuraaciya axwaal annaas. Nit ki bu fekkee dafa jiite aw nit, rawatina ñu koy roy di ko topp, war na di bàyyi xel ñamu jiite, comme Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu daan bàyyee xel saabaam ya. Ba buñ ko waxee ne ah, koor gi day am na ci ñu mu diis, dafa diis ci saxaaba yi, te yow la ñuy bàyyi xel, yow la ñuy xool looy def ñu def ko, mu daldi sàkku am ndox daldi dog. Te xëy na koor la tànnoon, woor la tànnoon, xëy na diisul ci moom. Beneen ba mu ne des na jëlee ci xadis bi ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamul kumpa. Loola li koy wane ci sharia ay texte yu bare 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 la ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamul kumpa, ndax bu xamoon kumpa duñ ko wax lii. Dafa yaa ngi war da, waaye saxaaba yi am na si ñoo xam ne lii dafa diis ci ñoom. Yàlla subhanahu wa taala ci jëmbi boppam wax loo ko ne ko: qul laa aqulu lakum indi xazainu llah wala a'lamu alxayb wala aqulu lakum inni malak. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci làmmiñam ne xamul kumpa, borom bi tabaraka wa taala wax ñu ko. Ak qissa yu bare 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 yi wane ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xamul kumpa. Kadalika bokk na ci liñ ciy jëlee nee na dagan na nit ki di dog même bu fekkoon dafa woor ba tàkkusaan, bal sax ba li des ci ndogu soreetul, mu dog kooram nga fe ndéem si tukki la nekk wala am na ngànt gu koy tee woor, mu dog ci digg bëccëg bi ak mu dog ci tàmbali bëccëg bi moo ci yem. Mu ne dagan na kadalika, bokk na ci li ñuy jëlee ci xadis bi, dagan na ci di wax ne nit ki de moy na wala diw day moykat la ci loo xam ne maslaxa moo ko waral. Ndax Yonent bi soxla biñ ko waxee ne gaa yi de ba léegi ñi ngi woor, mu ne ñooñu ay moykat lañ, ulaika al usaa, ñooña ñoo di moykat yi. Waaye maslaxa moo tax mu wax ko ngir jàjj leen ak xamal leen ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu defee dara ngir yoonal moo ko waral, ba ñu war koo roy ci loola. Dañuy tënk ndax al-alaamatu Ibn Utaymin rahimahullahu taala tudd ay fawaid yu bari ci xadis bi, te bëgg nañoo jël maximum lañu mën ci xadis yi. Beneen ba nee na dina jëlee ci xadis bi ne dagan na ci weeru koor ñu ci xare, Dagan na ci weeru koor ñu ci xare. Comme niñ ko junjee sànq, moo xam xare Badar la wala fatx bi di fatx Makka, yépp ci weeru koor la amee woon. Maanaam nekk gi ñu nekkoon ci weeru koor teewul ba ñu waree xare dañoo génn joxe farata si nga xam ne farata jihaad la ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Kon dagan na ñu ci xare lii di weeru koor. Ci tënk, beneen xadis bi muy xadis yi Hamza ibni Amr al Aslami, alxaafis ibn Xajar rahimahullahu taala teg ko ci ne: wa an Hamzata ibni Amrin al Aslami radiyallahu anhu annahu qaala: ya rasul Allah, inni ajidu fiyya quwwatan ala alsiyaami fi safar, fa hal alayya junaax? Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: hiya ruxsatun min Allah, faman axada biha fa xasan, wa man axabba an yasuuma fala junaaxa alayhi. Rawahu Muslim, wa asluhu fi lmuttafaqi alayhi min xadiisi Aisha anna aba Hamzata ibna Amrin sa'al. Anna Hamzata ibna Amrin sa'al. Hamza ibn Amr kadalika moo solo jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom moo ko laaj ne ko: yow mi Yàlla yónni, man day am naa kàttan ci di woor bu fekkee ne dama tukki, am naa kàttan di woor, ndax damay am bàkkaar bu fekkee ne dama woor? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: hiya ruxsatun min Allah, loola ak maye la gu la Yàlla may, may la lu la Yàlla may la. Bu fekkee jël nga ko, def nga lu rafet. Fa man axada biha fa xasan, ku ko jël def na lu rafet, waaye ku bëgg a woor it kooka du si am bàkkaar, fala junaxa aley, ku bëgg a woor it du si am bàkkaar. Xadis boobu xadis wér la, al imam Muslim rahimahullahu taala soloo ko ak yeneen borom téere yi. Xadis bi it liñ ci mën a jëlee ci li gën a fës, saxaaba yi, comme niñ ko waxoon, xër gi ñu xëroon ci di laajte seen mbiri diine, ndax saa su ne jëf moo leen ñor ci la ñuy laaj. Ñaareel ba la ñuy junjoon ci ne nit ki bu tukkee may nañ ko mu dog, waaye nag wuute ga ma ngi ci lan moo gën, ndax mu dog mbaa mu woor, mais ñaar yépp bu mu ci def rek maanaam du ci am bàkkaar. Bu wooree baax na, bu dogee def na lu baax. Maanaam dog gi muy dog maye la bu ko sharia may, bu ko borom bi tabaraka wa taala dagananal ne dog na dog, ne lu rafet la. Bu wooree du ci am bàkkaar, li ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Xëy na wuute gi ci borom xam-xam yi mi ngi nekk ci ñaar yooya, ban moo ci gën ci ak tënk. Ci xadis Ibn Abbas, mu teg ci xadis Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma, qaala: ruxisa lilcheikh alkabir an yuftira wa yutcima an kulli yawmin miskina wala qadaa alayhi. Rawahu Daaraqutni walxaakimu wa saxaxaahu. Ci xadis Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma mu wax ne màgget ki nga xam ne dafa magal, ki nga xam ne dafa magal, dem na ba mënatula woor, kooka day may nañ ko mu dog ci weeru koor. Waaye bu dogee nu muy def? Dafay leel, dafay joxe aw ñam ci bépp bis bu nekk, bis bu mu dog rek daf ci leel ab miskiin, te bu boobaa du fay, bu boobaa du fay. Xadis bi wala athar bi jógee ci Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma, mooy ki nga xam ne dafa dem ba mënatula woor ci ak magal, waaye daf ci duggaale képp koo xam ne dafay jël atteem ci koo xam ne dafa ànd ak jàngoro joo xam ne muy feebar boo xam ne da koy tee woor, te li des ci dundam yëpp nee nañ ko mënatula woor, wala li des ci dundam yëpp nee nañ ko feebar bi amuñu yaakaar mu dañ ci moom, comme yenn cancer yi wala yenn feebar yi nga xam ne boroomam dañ ko naan, médecin yi dañ ko naan mënul woor, te amuñu yaakaar ne dina ci wér. Bu boobaa moo màgget mi nga xam ne dem na ba mënatula woor, Ñooyam àtte. Lan mooy seen àtte? Mooy dagan na ñu dog, waaye bis bu nekk ci weeru koor dañ ciy leel li nga xam ne mooy miskin. Te waxoon nañ ci jotaay yi weesu ñaata lay leel, ñaata lay jox miskin bi, te mooy li ñuy tuddee mudd, mooy kaaru saa. Te loola waxoon nañ ne ci natt ëpp na liibar, liibar bu afan gën waa liibar bi teg na liibar ak genn waa liibar, maanaam ëpp na liibar. Ku ko joxee kilo moom moo gën ngir mën a wóoral. Waaye loola, comme ni ko boroom xam waxee, li gën mooy mu ànd ak loo xam ne dina ko mën a jëfandikoo, dina ko mën a togg daal. Bu fekkee ceeb la, bu fekkee dugub la, lum ci mënti nekk, mu ànd ak loo xam ne dina ko mën a togg jëfandikoo ko. Loola mooy doy miskin bu nekk, li ñuy tuddee nisfu saa. Bu ko defee ñaata fan la dog lay xool, natt ko ci loola, mu daldi koy jox miskin yam ko war a jox. Moo xam da leen di dajale ñoom ñëpp, toggal leen, jox leen añ wala reer, añ bu dul ci weeru koor, wala da leen koy jox ñoom ñu toggal ko seen bopp. Kon loolu mooy àtte ku dem ba mënatu la woor ci ak magal wala feebar. Mu teg ci xadis Abi Hurayra radiallahu taala anhu, muy xadis bu màgg ci bunt bi, di xadis boo xam ne li ko wuutaleeg mbir yi nga xam ne dafay dog koor mooy kafara bi nga xamee ne sharia rëdd na ko ci, teg na ko ci ki def lii. Du yam rek ci ne kooram dafay yàqu, waaye sharia da koy gàll kafaara goo xam ne faw mu def ko. Mu ne wa an Abi Hurayra radiyallahu anhu qaala jaa rajulun ila annabiyi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal halaktu ya rasul Allah. Qaala wa ma ahlakak? Qaala waqa'tu ala imraati fi ramadan. Fa qaala hal tajidu ma tu'tiqu raqaba, ma ta'tiqu bihi raqaba? Qaala laa. Qaala fahal tastatiicu an tasuuma shahrayni mutataabi'ayn? Qaala laa. Qaala fahal tajidu ma tut'imu 60 miskiina? Qaala laa. Thumma jalasa fa utiya annabiyu sallallahu alayhi wa sallam bi'araqin fiihi tamr fa qaala tasaddaq bihaadaa. Fa qaala a'alaa afqara minni? Famaa bayna laabatayhaa ahlu baytin ahwaju ilayhi minnaa. Fa daxika annabiyu sallallahu alayhi wa sallam xatta badat anyaabuhu thumma qaala idhab fa at'imhu ahlak. Rawaahu sab'a wallafdu li Muslim. Abu Hurayra radiyallahu taala anhu daf ñoo nettali ne benn waaye dafa mas a ñëw ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru koor. Bi mu ñëwee mu ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam: man day alku na, yow mi Yàlla yónni. Mu ne ko: lu la alak? Mu ne ko: ndax dama joteeg sama soxna ci weeru koor. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ndax am nga jaam boo goreel? Mu ne ko: déet. Mu ne ko: awma ku ma goreel, awma benn jaam. Mu ne ko: ndax mën ngaa woor ñaari weer yu tegaloo, ñaari weer yoo xam ne danga koy tegale ci weer, ci woor, doo ci dog benn yoon? Mu ne ko: déedéet. Ci beneen riwaaya bi mu ko ne: ndax am nga jaam boo goreel? Mu ne ko: man awma kenn ku moom lu sama raqaba, li mooy raqaba ci arab, sama loos wi rek laa am, awma leneen. Mu ne ko: ndax mën ngaa woor ñaari weer? Mu ne ko: nii ma mel koorama ko def. Mu ne ko: ndax mën ngaa leel 60 miskin? Ndax mën ngaa leel 60 miskin? Mu ne ko: déedéet, loolu kay mënuma ko. Bi mu waxee loolu, mu ne ko: toogal. Waa ji daal di toog. Bi mu toogee ci jotaay Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ba benn waay daal di indi tàndarma ju bari joo xam ne sarax la, da ko indiloon Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu seddale ko ñi ko yeeyoo. Bi loola ñëwee, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: jëlal lii nga dem saraxe ko.
Maanaam mu nekk la sa kafaara, jël ko nga dem saraxe ji ko. Mu ne ko ndax dama koy sarax ku ma gën a ñàkk man? Ala afqara minni? Mu ne ko fa ma dëkk day man maa fa gën a ñàkk. Naan but ba but bayna laabatayha, fa ma dëkk but ba but maa fa gën a ñàkk, amul kenn ku ma fa gën a ñàkk. Bi mu waxee loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy ree ba ay dégéjam di génn. Mu ne ko demal nga yóbbul ko sa waa kër, demal nga yóbbul ko sa waa kër. Comme niñ ko waxee léegi, xadis bi moom moo ñëw ci li ñuy tuddee kafaaratu nit ki nga xam ne dafa joteeg soxnaam ci bëccëgu weeru koor, jotu bi ko sharia gàll, xam ne feek deful loola du jot boppam. Muy xadis bu mag boo xam ne comme ni ko al-allaamatu Ibn Uthaymin rahimahullahu taala toxalee fii, ay njëriñam bari nañ lool, ba ku mel ne al-Xaafis Ibn Xajar nee na lim na ci xadis bi 1000 faida, lim na ci xadis bi 1000 faida. Nañ ci tënk rek, même moom Cheikh Ibn Uthaymin rahimahullahu taala ci ba muy shara xadis bi lim na fi maanaam ay fawaid yu yegg ci 45, maanaam 45 faida, 45 faida lim na ko ci xadis bi. Nañ ci tënk lenn loo xam ne waxtu wi dina ko maye. Ba sa jiitu mu ne saraxatu saxaaba, saxaaba yi maanaam dañoo direct woon daal, dañ comme niñ koy waxee nii, loo xam ne dañ koy wax wala loo xam ne daf leen a dal dañ koy wax carrément mu leer naññ, ngir seen diine, ndax ñoom seen diine leen ñoroon. Ndax waa ji lii mu def ba mu ko defee dafa yëg ci boppam ne def na lu rëy, moo tax mu daw ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko alkuna, ne ko alkuna, mu ne ko lu la alak. Ñaareel bi, an arrajula ida aftara biljimaa wajabat alayhi alkaffara. Li ñuy jële ci xadis mooy ne bu fekkee ne nit ki dafa def rapport sexuel ci bëccëgu weeru koor, kafaara koy war. Kii nag dane jote naag sama soxna, loolu mooy li ñu xam, waaye waliyadu billah, maanaam même bu fekkoon dafa njaaloo, kazalik la même chose, même bu dul jabaram, kooram googu dafa yàqu, kafaara da koy war, kafaara da koy war. Kon li nga xam ne mooy kafaaratu aljimaa ci gàttal, muy rapport sexuel ci bëccëgu weeru koor, mooy lii nga xam ne xadis bi lim na ko fi, dinañ ci ñëw ci ak faram-fàcc. Li nga xam ne xadis bi lim na ko fi ci kafaara dafa tegaloo comme ni ko xadis bi waxee. Faw nit ki daf koy tegle ni ko xadis bi tegle, amul droit di def bi xadis bi mujjee wax fekk mën na ba ko jiitu. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko ne ndax am nga nangam, ba mu ne ko déet, mu ne ko ndax mën nga nangam, mu ne ko déet, doo ko wax troisième bi. Maanaam fekk mën naa goreel jaam, fekk am na jaam bu mu goreel wala mën naa jënd ak jaam goreel ko, loolu moo ko war, du ko bàyyi di def leneen. Bu dee nag mënu ko ndax fa mu nekk moom amul jaam, xamul fu ñuy jaay ay jaam, fa mu nekk amul sax ay jaam. Léegi dafay tuxu ñëw ci deuxième position bi, te mooy lan? Woor ñaari weer yu tegaloo, woor ñaari weer yu tegaloo. Fekk mën na woor ñaari weer kadalika, du ko fa bàyyi naan day leel miskin. Ñu ne ko ñu xam ne mën naa woor, tasaaroo la. Mu xam ne mën naa woor ñaari weer, du ko fa bàyyi naan day leel miskin ndax leel miskin la gën a jekk wala moo gën a yomb, déedéet, du ko def. Kon dafay tegaloo. Bu fekkee ne nag mënta woor, bu boobaa lay tuxu jëm ci leel miskin. Kon ci loolu la ñuy jëlee ne Ne lii di kafaara kii def rapport sexuel ci bëccëgu weeru koor dañ ko taral, dafa tar. Maanaam di sëy ci bëccëgu weeru koor dafa nekk lu màgg, moo gën a màgg ci dog koor, moo gën a màgg ci dog koor, moo tax ñu gàll ci lu diis lii. Kon ci noonu la ñuy jëlee màggal gi ñu màggal li nga xam ne moom mooy weeru koor ak worma gi mu am. Al-allaamatu Uthaymin rahimahullahu taala lim fii kadalika ci fawaid yi ne masala bu fekkoon ne moom dafa nekk ci tukki wala mu am ngànt bu ko teree woor, ndax dagan na muy seeg soxnaam ci bëccëg weeru koor? Mu ne dagan na, maanaam nit ki bu fekkee dafa nekk ci tukki, moom soxnaam yépp ci tukki lañ nekk, am nañ ngànt, dog nañ, wooruñu ci bëccëgu weeru koor, dagan na ci ñoom, dagan na ci ñoom. Ndax nee na kafaara bi kañ lay war? Kafaara bi du war lu dul ci jotu bi ñaari charte moo war a daje ngir mu war nit ki. Awalan, faw mu nekk ci Ramadan. Bu fekkoon yeneen woor yi la, même bu doon day fay bor, boo amoon bor ci weeru koor, weeru koor jeex nga di ko fay, nga def ci lii ñu la tere nii, sa koor googa dog, kafaara bi du la war ndax nekkul ci weeru koor. Ñaareelu charte bi mooy na nekk koo xam ne koor da ko war ci weeru koor, ndax mën nañoo nekk ci weeru koor am ñoo xam ne koor waru leen, comme ñu leen wax léegi, ñu nekk ci tukki wala mu feebar, moom feebar na ba dog, waaye bi mu feebaree ba dog woorul jour boobu, jour boobu mu am ci rapport, ko kenn du ko wax ne kafaara da ko war, doon ne ci bëccëg weeru koor la ko def, ndax moom koor waru ko. Beneen bi ñuy jëlee ci li mu wax fii ne ko ndax mën ngaa woor ñaari weer yu tegaloo, mooy ne koor ga faw mu tegaloo, du dagan ci moom mukk kii def kafaara, kii jotu ci lu rëy li mu def ci weeru koor, di woor ñaari weer ba mu neex ko mu dog ci diggante bi. Borom mooy dañuy wax ne bu si dogee dafay reprendre, dafay commencer waat à zéro. Maanaam ñaari weer yi mu waroon a woor muy 60 jours, wala weer bi 29 la bee 30 la, mi ngi aju ci weer wi ñaata la. Du farata mu nekk 60 jours rek, ndax weer bi mën naa nekk 30, mën naa nekk 29. Weer wi bi mu woor ba mu jeex, bu fekkee 29 jours la, beneen weer ba nekk 30, bu boobaa lépp ñaata la? Du 59, 59 la. Bu ñaari weer yëpp nekkee 29, muy 58, est-ce que daal 58 jours lay woor boobaa. Bu ñaari weer yëpp nekkee 30, bu boobaa 60 jours la yoo xam ne daf koy tegle, du si dog benn yoon. Saa su si dogee te amu si ngànt, te amul ngànt, daf koy commencé waat. Bu fekkee nag dafa am ngànt lu ko dogloo, loo xam ne mënu si dara, loo xam ne dañuy wax ne bu boobaa du reprendre. Bu ngànt loola jeexee, teggee ko, dafay continuer fa mu yemoon. Maanaam mu woor ba sa digg ba, par exemple tukki, Yàlla dogloo ko même si weer koor, ndax dagan na nga tukki, wala mu feebar feebar bu metti ba bëgg a dog, mu dog. Bu feebar boobu teggee ko, mu reprendre di wooraat koor gi, dafay wàññi la weesu woon, daf ko si boole. Mu des beneen masala, ki nga xam ne ci weeru koor def na si lu ëpp benn yoon rapport, ndax benn kafaara koy war wala bis bu nekk rek ak kafaaraam? Maanaam nit koo xam ne weeru koor wi def na si lu ëpp benn yoon wala ñaari fan wala lu ko ëpp wala ñetti fan wala juróomi yoon, chaque fois mu def rapport, kooka borom xam dañuy wax ne bis bu nekk ak kafaaraam, bis bu nekk ak kafaaraam.
Bokk na ci ñoom al allaamatu Uthaymin rahimahullahu taala fii, ndax nee na bu fekkoon dañu ne benn yoon rek lay kafaara, même bu ko defee lu ëpp benn yoon, boobaa nit ñi dinañ ko jàppee loo xam ne maanaam moom day def lu ko neex weer koor wi yëpp, saa su ko neexee mu def, bu weer wi jeexee mu ne moom benn kafaara lay. Waaye Yàlla subhanahu wa taala diisal gi mu diisal lii di kafaara bi dafay wane ne du loo xam ne dañ ko war a woyofal, dañ see war a jàjj nit ñi ba nit ki moytu ko. Ba moom moo waral saa su ko defee rek dañ naan ko war na la, kafaara war na la, saa su ko defee kafaara war na la. Kon loolu moom mooy lu wér ci masala mooma. Bu demee nag ba mënu ko, ci lay loolu di teggeeku ci moom. Ki nga xam ne ni mënu ko, ndax waa ji bi mu ñëwee ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu laaj ko ne ko: ndax mën ngaa goreel jaam? Mu ne ko déedéet. Ndax mën ngaa woor ñaari weer yu tegaloo? Mu ne ko déedéet. Ndax mën ngaa leel 60 miskin? Mu ne ko déedéet. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ko, tegu ko leneen, tegu ko leneen. Kon bu fekkee ne nit ki leer na ci moom ne yii yëpp munu si leen, lii yëpp munu si leen, bu boobaa lay teggee ko ci moom. Bu fekkee ne nag am na lum si mën, loola du teggee ko ci moom. Te boobaa nag moom mooy xisaab boppam, xam na lu mu àttan ak lu mu àttanul. Bu fekkee ne àttan na ko, mën na ko te defu ko, bu baa mi ngi ci aw loosam, dafay gàllu ci aw loosam. Ci noonu la ñuy gisee nee na yërmande gi nekk ci diine lislaam ba du teg nit ki lu dul la mu àttan, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee: laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. Moom borom bi tabaraka wa taala du gàll ci benn bakkan lu dul la mu àttan. Dagan na it, nee na ci xadis bi des na ci jëlee ne dagan na nit ki génne kafaara, nit ki kafaara ba mu génne moom moo ko jëriñoo, moom moo waroon a génne sarax bi, sarax bi ci moom la dellu, moom moo waroon a génne sarax bi jox ko miskin. Bu fekkee moom moo ko gën a nekk miskin wala moo ko gën a soxla, moo ko gën a ñàkk, na ko delloo ci boppam rek, comme ni ko waa ji jëflanteeg Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kadalika xadis bi des na ci jëlee, te moom la ñu mujjee, moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay jikkoom yu màgg, ay jikkoom yu màgg ci nam daan jëflanteeg nit ñi, ànd ak waa ji, ànd ak waa ji njombe lu rëy li mu def ci bëccëgu weeru koor ak la mu def na mu rëyee. Bi mu ñëwee ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gis nañ ni Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëflanteeg moom. Nee na wuuteeg yenn saay boroom xam-xam wala koo xam ne jàngalekat la, nit mën naa ñëw si moom fekk dafa def lu rëy, dafa def njombe lu rëy rëy, ko defee mu am nu mu jëflanteeg moom ci loo xam ne, te nee na Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a ragal Yàlla ñëpp, moo gënoon a jege Yàlla subhanahu wa taala ñëpp, waaye xoola ni mu daan jëflanteeg nit ñi. Moo waaja ba mu ñëwee fekk ñàkk xam moo ko waral. Waaja ba mu ñëwee, saxaaba yaa ngi toog, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi toog ci jumaa ji, ca kaw ga la jóge woon, xëy na miinul li ñuy dundee ci kii yeeg yooyu. Mu dem fële ci côté ci jumaa ji rek, commencé tuur ndox, di tuur ndox ci jumaa ji. Bi ko saxaaba yi gisee, dañoo tëb nar ko nar a dal ci kawam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: toog leen, bàyyi leen ko, bàyyi leen ko ba mu noppi. Bi mu noppee, mu ne leen: jël leen siwo ndox ngeen sotti ko foofa. Daal di koy woo, daal di koy jàngal ne ko barab yi néegu Yàlla la, dees si def nangam ak nangam ak nangam. Bi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam pare, waa ji ne ko: Yàlla na ma Yàlla yërëm, Yàlla na la Yàlla yërëm, ñun ñaar kese, ndax ñii dañ maa naroon a kii, mais dafa xamul woon. Kon ku xamul dañ koy xamal, dañ koy xamal, mais boo tëbee dal ci kawam, jëflante ak moom yenn loolu mën na koo ñaareel bi li borom xam wax ci xadis booba ne bu ñu fekk mi ngi tuur ndox, bu ñu daloon ci kawam sax saw ma mën naa gën a yaatu ci fa mu waroon a yem, taqal foofu yëpp. Ñaareel ba dagg gi ñuy dagg loola ci moom mën na koo jural ay jafe-jafe ak yu mel noonu yëpp.
Dafay feeñ ci njàngalem Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bi abihi huwa wa ummihi alayhi salatu wassalaam. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.